Jëmm la joo xam ne ku Yàlla defal tawfeex nga nekk ci ginnaawam, ku war a sant Yàlla nga, ngir ko xam fu mu jëm, xam fu mu la jëmee, ku ànd ak moom sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd, sa yaakaar naa dëgg. Te moom day képp kuy ànd ak moom te ngëb gi di dëgg ci yow, ku mën a doon, di dee si daw lu ne raw nga ko, di dee si yetti nekkit jot nga ko, ngir moo wax ne ay sarab yi abadan wa huwa muhin iblisa minni wa kaza kullallaay. Kon nag seytaane la dee si daw di ko raw, seytaane da koy daw moom naagu na ko. Mu dellu wax ne ilayhi xaada maa ilayhi fara hisbu illaahi min adda amul bira. Li nga xam ne yu gën a baax ci lañ daw jëmm di ko wut, moom xëcc nañ ko andil ko ko. Kon nag ku ne feetam la ngay daw raw nga ko, li ngay yóotu jot nga ko. Te itam ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen war ñu bu ñu def yonent bi ba yonent bi lu mu ko def loola nañ ko war a jéem a def kenn si ni kàttan. Te moom nee na man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani ahdimu bil Mustafa ahdimu ila duhuri janna daara qaraara wal muna wal minna. Gannaaw moom wàccu boppam ba egg àjjana, ñun itam amuñu wàcc. Waxtaan Sëñ Axa Mbàkke ci Korite benn fanub sawar xama tattaxin dëppoo 7 fan ci weeru mai.